Xasida bokk na ci liy dimbale taalibe ci taqoo xasida yi, ndax xasida boo mokkal saa soo ko bëggee tari, tari ko doonte danga nekk fa xat. Te bëri na lu sëriñ bi di dégg ci mokkal gi, di sëriñ bëri na lu sëriñ bi di dige ci mokkal gi. Dégg nga xasida jaawartu lim ci wax ak ikfini ba tey nee na day fekk ay tiis. Yaay muridi xaysu taalifi baba inshaa rabbi maa yakuful kabada. Bu dul dara itam ndegam tudde na koy mokkal xasida ab muridam rek mu doy. Bu dul dara itam ndegam tudde na kuy mokkal xasida yi ab muridam rek mu doy sëkk. Daana ko digle itam nim ko digale woon Muhammad Tuuba ci rabbi bi masrahu. Waaye nag mokkal ay xasida waree su koo def rek ba tax nga bàyyi koo xool, ndax xool gi ak jaamu Yàlla la. Te ñaare boo ko dul xool sam xel day gaaw a dem. Li ko waral bët ak xol dañoo bokk daanaka. Wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum. Ba tey boo mokkalee ay xasida boo koy tari teewul nga war a sàmmonteeg teggin yi koy jàng di xool. Yi sàmmonteeg teggin yi koy jàng di xool di sàmmonteel mooy toog jublu xibla ak bañ koo rax ak bëgg ba bank say tànk ak yu mel noonu. Boo koy bind itam nga di ko xool feneen ak loo ko mokkal mokkal. Bari na wuute yooyu dégg ci yenn baat yi, xëy na li ko waral daa am ku ko mokkal doon ko bind xoolu ko jaawale ko. Te loolu ku mokkal lu bari dalay dal lu bari. Seytaane itam da ciy mën a rax lool, wala xiyaatu billah. Moo tax xasiida gum doon war nañu koo topp ak ku ko mën a bind. Te bu amee ab yàq lum tuut tuut warees na koo dindi. Loolu wuute wut ak ami teggin, ndax ay teggin ci xol lay njëkk a nekk, nga xam ni boo koy def dangay fas ci sa xol ni dama koy dindi ndax mu suturaal ko ci, ndax mu suturaal ko ci ba keneen du ko gis.